Janaba nag ay xeet la, dafa am ay sabab yu koy génnee. Bi ci njëkk mooy génn ak mëniyu. Mëniyu saa yu génnee ci xeewu mbaa ci nelaw, te ba muy génn dafa lëkkalikoog bànneex, sa yaram wi yëg ko, alaa kulli haal far force da ngaa war a sangu janaba. Moom la yonentu wax ci xadis boo xam ne Abi Saïd al-Xudri moo ko génnee. Yonentu bi ne almaau min almaa'i, almaau bi maanaam alxuslu bil maa min almaa'i, ay mi maanaam sangu ci ndox lu koy waral, mu ne génn ak maniyu. Kon daal fu maniyu génnee di ndox rek war nañoo wut ndox sangu, munta ñàkk. Waaye nag na fekk génn ga nekk génn ak baaxoo, nekk génn goo xam ne dafa lëkkalikoog bànneex, ne moo xam ci nelaw la, moo xam ci xeewu la. Su boobaa far forsu da ngaa war a sangu janaba. Waaye bu génnoon ci lu duur xanam ak baaxoo ak ci lu duhut anam ak bànneex, doo sangu dara. Kuñ doon dóor ba mu mën yoo mu génn, day raxas kanamam rek dem jàppi julli, mais du sangu. Ku ñu tàggee mbokkam mu tiit, mën yoom génn, day dem rek raxas kanamam jàppi julli. Kuñ sotti ndox mu tàng, mën yoom génn, naka noonu tamit day dem rek mu raxas kanamam jàpp julli. Waaye nag ci xanam ak wér ak ci xanam ak baaxoo ci lañ wax, waaye bu dul yooyu bu ci dàqoo borom du sangu. Loolu dal na tabaarakallaahu génn góor goo xamee na ni Mujaahid ay nettali, mu ne ñun mbooloo xam Ibnu Abbas dañoo toogoon def géew ci jàkka ji. Taawusa nga ca, Saïd ibnu Jubayri nga ca, Ikrimatu ma nga ca. Ibnu Abbas muy suñ kilifa dafa doon julli. Génn góor baxee koo fu sori ne ñu man dama leen di laaj hal min muftin, ndax xam na mufti bu fi nekk man maa tontu. Fa qul naa sal, ñu ne ko laajal. Mu ne man mii daal, fa qaala inni kullu ma bultu tabiahu lmaawu addaafiq, saa yu ma tuuree ndox, tuur wa ndox rek dafay am ndox muy jañu muy génn ci sama kanam. Ñu ne ko qul naa alladi yakunu minhu lwalad, ndox ma cay génn mooy doom, ndox may doom ji sosoo. Mu ne waaw waaw, mën ni yooyu génn de gannaaw bi ma sawee ba pare. Ma leen di laaj ndax damay war a sangu janabaam wala lan moo ca war? Ñu ne ko da ngay sangu ju janaba, alayka alxuslu. Ibnu Abbas fekk mi ngi julli, xam na ne ñii li ñu tontu jubut, mi ngi yàkkamte ci julli ga, dafa sëlmal rek ne leen Ikrimatu li ngeen tontu waa ji jubut, xooleen ma waaja comme dem na, ngeen dem demal dabi ko balaa sori. Ikrimatu dem dabi ko, waaja ñëw taxaw ci kanam Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ne leen li ngeen ko tontu da ngeen ko gis ci alquran? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax da ngeen ko gis ci hadis yonent bi? Ñu ne ko déedéet. Da ngeen ko gis ci jëfi saxaaba yi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon lu tax ngeen koy tontu? Yéen daal lii ngeen def mooy la yonent bi waxoon rek nag, faqihun wahidun ashaddu ala shaytaan min alfi abidin. Benn faqihu rek moo gën a tab ci saytaane tabaarakallaahu junne jaamukatu Yàlla. Ibnu Abbas ne waaw yow mii di ma di laaj ne boo tuuree ndox mën yu day génn sa kanam, ndax jamono ja muy génn yëg nga bànneex? Atajidu shahwatan fi qalbika, yëg nga ci bànneex ci sa xol? Qaala laa, waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko ndax yëg nga yëgoo ci dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon demal nga raxas sa kanam dong te jàpp, waaye sangu warut ci. Kon mën yu saa yu génnee ci lu duhut xanam ak baaxoo, duhut xanam ak bànneex, duhut xanam ak wir, borom du sangu, day raxas kanamam rek te dem jàppi. Waaye tey nag jig nit ki fekkoon ne dafa joteeg soxnaam ba pare mën na yoom génnut, gannaaw si gi mu toog mën na yoom a dóor di génn. Ah, su fekkoon ne sangu woon na gannaaw ba mu bàyyee ko ci soxna sax dootul sangooti, sangu mooma rek mën naa yóbbuwaale mii, dafay dem mu raxas kanamam rek dem jàppi. Waaye su fekkee nag sangoogutoon far force mu dem sangu ji. Waaye joteeg sa soxna mën niyu génnut, nga sangu ba pare toog sa mën niyu door a génn, dootoo sangooti, demal nga raxas sa kanam rek. Loolu la fuqaawu maliki yu yi gëm. Demal nga seeti ko ci muqaddima, demal nga seeti ko ci misbaahu saalik, demal nga seeti ko ci muwatta bu imaamu Malik. Ñaareel bi tamit booloo muy jimaa, góor ak jigéen, saa yoo xamee ne jonjoo nañ seen ñaari awra ya, moo xam Da nga jonjoog awray bàyyi ma, sangu jël. Awraay ku dee, sangu jël. Awraay koy dund, comme xam na rek far force jonjoo gi boo xamee far force nga sangu. Li ko tegtale kat mooy Saïd ibnu Musayyab moo wax ne Abal Musa al Ashari yu moo wax Aïcha ne ko: man de dama lay bëgg a laaj ay laaj, waaye damay xam kersa. Aïcha ne ko: laajal, bul xam kersa, man sa yaay laa. Sal wala tastahi fa innama ana ummuka. Mu ne ko dama lay laaj ani rajuli yaxsha wala yensin, jigéen googu nit ko góor gu ñëw dikkal soxnaam booloog moom, waaye nag génneewut benn mëniyu, ndax dana sangoom du sangu? Mu ne ko waaw waaw, day sangu de, ndax maa dégg yonantu bi ne ida asaabal xitaanaani faqad wajaba al xuslu, ida asaabal xitaanaani faqad wajaba al xuslu. Maa ko dégg yonantu bi wax ko, mu ne ñaari xarafuwaay yi suñu jonjooxoo rek sangu war na ca. Kooku xadis bu wér la, demal nga seeti ko ca imaam Ahmad, waaye yaa ngi koy fekk ca safha 2400 maanaam 4 ca nga koy fekk, ca safam ba da nga ko ca fekk. Kon boobu mooy janaba, kooku kon mooy dana war a sangu muy booloo. Gis nga Yàlla kenn du moom. Yow bu fekkee da ngaa tuur dugub, place booba rek ngay raxas. Boo tuuree ndox, place ba rek ngay raxas, amul sangu. Waaye soo génnee maniyu, sa jëmm ji lépp ngay sang. Lu ko waral? Parce que boo tuuree dugub, place bi nga tuuree dugub rek moo ko yëg, mooy dem wanag. Bu fekkee da ngaa tuur ndox, place bi nga tuur ndox rek a ko yëg. Waaye nag maniyu buy génn, sa jëmm ji lépp a koy yëg, si di yëpp dana yëngu. Looloo waral nag ñu ne la demal nga sang sa yaram wi yëpp, ndax lii génn ci yow di ndox mi, yaram wi yëpp yëg nañ ko. Moo tax lislaam sant ñu ñiy sangu ci janaba tey wesu ci am saw ak defaru tamit boo demee wanag. Su ko defee kon nag janaba ngóog, saa yoo xamee ne mën yu génn na sangu jël. Soo jaxasoo ak jigéen, mën yu génn naam génnut, sangu jël. Yow jigéen gi may déglu, sa dereeti reegal bu daggee sangu jël. Yow jigéen gi may déglu, sa deretu gësin bu dee bu daggee demal nga sangu ji. Waaye tamit yow mii di ma déglu, boo amee néew mu dee, na nga doon sangoo janaba nga koy sangee. Ku tuub dugg ci diine ji, dem leen mu sangu ji, nii muy sangu ngay sangoo janaba lay sangoo. Yooyu yëpp ñu jàngal ko ko, mën naa xam ñi bindal ko ko ci mu dugg ak moom ci biir, wala lenn kenn nekk ci biti di wax ak moom ne ko raxasal sa kanam, bu paree fëgg foofu toilette kenn du wax, bu paree nga ne ko raxasal sa kanam, mu ne pare naa, jàppal njàppal benn benn. Loolu yëpp ci ay pësin ba lépp pare. Su ko defee ñi dicté ko ko lépp ba mu xam ko. Kon nag janaba ngoog, juróom yii ku mu gaaree ab jullit war naa sangu-sangu mu mel nii. Sangu ma nag raxas loxoom yi ca biti ndox ma ba mu set wecc. Yonent bi neen sa loxo yi xamuñ fu mu fanaan. Nga raxas sa kanam ba mu set wecc, yow góor ak jigéen gi. Raxas dooray sa jumbax ba ci say bët óom, kanam ak gannaaw ba mu set wecc, bu ca benn lu toll ni ba nëpp sa ñàkk a tooy. Nga jàpp njàppal benn benn, koro koroy nopp ba masaa ko, laalale sa loxo yi ndox. Bu ko defee jaarale ko ci sa kaw bopp bi, kanam ak gannaaw, turu yëpp mën a tëju. Nga door a tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees, tàpp ko ca, defaat ko ba muy ñetti yoon mu tooy xepp. Nga wàccee wàll ak ndeyjoor gi, yóbbuwaale ŋaam waak ker nopp baak nopp ya, yóbbuwaale mbagg maak poqataan yaak legg yaak xuru gannaaw ya, yóbbuwaale lupp baak ba ca yeel ya ba ca dajoor ya. Nga def càmmooy ba noona. Su ko defee nga door a nag mottali tànkab ndeyjoor ak tànkab càmmooy, sangu ma mat, njàpp la mat. Boo laalaatu sa kanam gannaaw njàpp, mën ngaa dem rek nga julli ji directement. Kon loolu la ñuy sangoo janaba.